Salaamaaleykum gars yi, ziar naa leen, di bëggee ñëpp, di ziar waa Yewwi Askan Wi ak ñëpp ñi nga xam te ne dañu bëgg Ousmane Sonko. Man na dama yërëm ñi bañ Ousmane Sonko, ñi ko contre Sénégal. Ndeysaan, Ousmane Sonko, ñi ko bëgg dëgg dañ ko bëgg ba ànduñ ceeg seen sago. Ñi nga xam te nag dañ ko bañ moom, dañ ko bañ, bañ guñ ko bañ amuñ ci sago, dañ ko bañ bañ koo xam te amuñu sago ci bañ gi, ëpp na. Ndeysaan, mu génn barki dem bu wax waxtaan lu yàgg, waxtaan na dafa bett gars yi, ndax préparé dafa dañ jékki-jékki rek ñun Ousmane Sonko day wax tey. Mu waxtaan ak journaliste yu ko posé question yépp luñ ko posé, yoo xamante ni fu mu munti woon demit mënuñu ko posé question yu raw liñ ko posé. Mu tontu tontu yu leer nañ yoo xamante ni nit amul lum ci wax. Bu njëkk bu waxaan dangay gis waa kër Idrissa Seck yi, yeneen gars yi mel ni ñoom jël ay montage, wax na fii, waxoon na fii, la lay jëm a kii. Mais Ousmane bokkut ak yeneen gars yi, dara gars yi mënuñ ko ci moom. Li muy wax xam na ko, fi mu jëm xam na ko, te du ragal, du ragal, te xam na li muy def. Am na ku ma doon waxal tey, mu ne ma man daal Ousmane Sonko ni ko nit ñi di sonalee yenn gars yi ànd nguur gi, moom su sañoon, mu ni su sañoon Ousmane day bàyyi politique. Man ko Ousmane du bàyyi politique. Man ko xale yi nga xamante ni dañoo génn ñefe joxe seen bakkan, Ousmane Sonko jaral leen seen bakkan. Man ko Ousmane Sonko ñooñu duñ ko gën a gore, ñooñu duñ ko gën a gore, ndax gor la, deretu gor mooy daw ci yaram bi. Bokkul ak ñi politiciens yi ñu daan am Sénégal bu njëkk, duñu benn. Te Yàlla xam nañ Sénégal ci ay loxoom lay développé. Lu leer laa leen wax. Gis naa nag ay gars yu jug bi mu ne am naa passeport, sama passeport lii génnee ni su bëggoon a tukki, am ñu taxaw nag def ay manipulation naan loolu mu génnee du passeport di wax. Ñoom defe nañ ni Ousmane Sonko nit kuy waxantu la, koo xam te ni dina taxaw ni sama passeport a ngi nii, yaa 4 mois lañ ma ko defaral te ñoom ñoo ko defar jox ma ko. Loolu Ousmane Sonko wax. Loolu bu doon du dëgg ci saa si la ñooñu di def communiqué weddi ko. Donc ñi ma gis ci Facebook bi ñu yor seen page ak am seen connexion 200 francs di jéem a weddi Ousmane Sonko, tuuti nañ ci weddi ko. Waa nguur gi ñu ngi xaar mu def benn faay bi ñu def communiqué, ndax faayam rek la ñuy xaar. Waaye damay wax gars yi, dem leen ngeen seetaani démb Sonko mi ngoon Tivaouane démb, dem leen seetaani Poroxaan ba mu fa demee bay passé, dem leen seetaani démb Tivaouane discours yi kilifa ak sëriñ si ak xale yi. Ay kilifa yu mag a mag a mag a mag bu duggee seen kër yi, seen famille yi dañuy daw di génn rek juste pour gis ko, pour nuyu ko. Am na yoo xam te ni mbiru Yàlla la, du yëfi nit, mbiru Yàlla, Yàlla moom sax xamul lan la. Donc nangu moo gën léegi léegi nii balaa ngeen dem ay feebaru xol, seen xol yi di ngeen am yeneen feebar ba yeneen ak leneen di leen ci dal. Donc dal vraiment, naan leen ndox ngeen muñ te xam ne yenn yi mbiru Yàlla la, teel a nangu, loolu moo gën. Donc Yàlla na ko Yàlla sàmm daal man.